Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm seen Buzz M TV. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen wax ngeen dal jàmm si seen bi. Bu fekkee ne gan nga, bul fàttee abonné, bës like bi, partager vidéo bi. Jaa ngeen def information yi nga xam ne nag mooy actualité bi xew di sunum réew. Kii nga xam ne moo di Gouye Gui lutteur, ginnaaw Papa Sow biñ ko séenee nag mu daal di rejoindre ñi nga xam ne nag ñoo di waa APR. Ñu gisoon ki nga xam ne tamit moo di Siteu, coowam moom it xewoon fi fan yi la weesu nag. Ñu gis ki nga xam ne moo di Zarko, mbër Zarko nag, maanaam moom jël ay responsabilité, moom ne maanaam bëggul sax gis kii di Ousmane Sonko. Ay kàddoom la moo ko wax. Kii nga xam ne nag moo di Gouye Gui lutteur, moom nag génn na moom it jël ay responsabilité am, wax ko ne nag kii di président Ousmane Sonko, li ñu ko def démb ñaawlu na ko lool, maanaam injustice totale la. Moom Gouye Gui moo wax lu ni mel, muy wax que ne nag ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, mbër yëpp dañoo war a génn soutenir ko, ndax jeunesse bi nga xam ne ñooy topp Ousmane Sonko moo leen di supporter ñoom bu ñuy bëre ji. Nekk kàddu yoo xam ne nag vérité la, dëgg la yoo xam ne nit mënu ko.